Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Man Saltige Fissel Mbadane, Kor Adama ak Awa. Man maa ñëw pour waxtaan ak àdduna, waxtaan ak Sénégal ci jàmm kese. Khadim Ndiaye, ancien lutteur, yow tur bu baax nga am, tur bu sell, te ne nga taalibe Sëñ Bamba nga, yow ne nga julit nga. Khadim, julit lépp lu yee fitna rek daf ko war a moytu. Julit du tooñ, julit yi tamit day nangu ndogalu suñu borom. Yaxya, comme dangeen a bëre woon, Yàlla may na ko ndam, loolu paase na, ay at la, ay nit xaañante nañ fi ay bopp, tey mën ngeen dem ba ngeen tuddante ay doom, parce que jullit tamit day bëgg jàmm. Affaire yu bëre, loo mën a def sa morom pour gagner ko rek danga koy def. Ñun ñi ñëpp jaar nañ ci bëre, xam nañ liy bëre. Li ngeen di am ci bëre dóor bi, kase yi mooy gën a seer bëre simple bi. Te bëre simple da ngay gis ku dem ci ay almer, wut lu ko aar, wut lu mën a def ba am ay nag wala mu am xaalis ci la muy def. Kon séeréer yëpp ñi ngi lay ñaan rek nga bàyyi ko, nga bañati ko teku, nga bañati ko wax yooyu, parce que mun na yee fitna bu rëy ci réew mi. Waaw, yow comme kilifa nga te yaa ngi daan sa doole, man xam naa la, am na fu ñu doon daje, am na fu ñu doon daje. Boo ma woowee ci sama numéro 77 414 35 22, dinaa la wax man Kor Adama ak Awa fi ñu doon daje. Ma respecté la trop. Kon nag dama bëgg nga xool ci suma jëm, nga bàyyi Yaxya rek di ko wax wax boobu, comme bëre la woon te bëre passé na. Bombardier, gars yi laaj nañ ko ndax Yaxya moom daf laa jàppale ci combat bi. Moom nee na kooku mu ngi ci ruqam di liggéey liggéeyam. Yaxya amul jot boobu. Te it ñoom ñoo bokk Petite Côte bi, ñoo ko bokk. Tey Bombardier am na droit buy bëre dem ci Yékini mu ñaanal ko wala mu xelal ko, loolu du dara. Comme quoi que ne Balla Gaye mënoon na di bëre tey ñëw ci yow aussi mu nga xelal ko wala nga ñaanal ko, loolu du dara. Mais nag vraiment booy waxee ni mën na yee fitna. Waaw, mbër waroon na nga ñu fay la ay milliards, ay millions, fay sa morom ay millions, ngay xoole ba ñu def la yenn jëf yi laa xel nangu ko. Buñ la fayee ay millions kay nga dem di naan ay boisson, di dem ci dibiteri yi di lekk ay ginaar, mais bokkul ak ki nga xam ne dañ ko fay ay millions mu dem xool fu mu war a def ba daaneel, parce que am na ñoo xam ne ndam moo leen gënal xaalis bi. Ñooñu ay mbër lañu, deretu mbër moo nekk ci ñoom. Kon Khadim, vraiment dañ lay ñaan rek nga bàyyi wax boobu. Waaw, mën na yee fitna, te yow tur bu sell nga am. Di ñaan nag yal na la Yàlla jàppale, dimbale la ba gën a waral say cër bu baax, defar ko sa famille yépp. Man Kor Adama ak Awa maa lay ñaan nga bàyyi wax boobu rek ngay wax Yaxya. Soo waxee Yaxya rek laal nga séeréer yépp, parce que Yaxya bëggal nañu ñun séeréer. Teewul tey ñun séeréer yi ñu bañ Balla Gaye, déedéet, parce que Balla nit la, julit la. Yow wax nga it nit ku baax nga. Moom it ñi ngi ñaan Yàlla na li des ci carrière am mu nekk carrière bu rafet. Waaw, loolu mooy àdduna. Combat la woon, Encouragé leen ko mu dem defaruwaat. Dara paasewul, bu ndox tuuree rek da ngay dem rotiwaat. Waaw, bala mën na amaat lu ëpp lu mu amoon ci lamb. Waaw, bu leen di wax ni da ngeen koy dafay mel ni sax ko moom da ngeen ko fàtte ne moom mbër la, moom mbër la. Mbër kay buñ la fay xaalis, fay sa morom xaalis, waroo xool ñu tey la. Xaadim, bul tooñati séeréer yi waaye baal yooyu da nga vraiment ba ñun dañ lay ñaan rek baal yooyu, parce que lii mën na yee fitna daal. Waaw, te comme ne nga exemplaire nga, kilifa nga, yaa ko waxal sa bopp, kilifa nga, tur bu baax nga am. Nañu sellal kàddu yi rek. Wax wax yomb na, mais dégg-dégg moo gën a jafe. Yéen journaliste yi tamit, yenn question yi ngeen di topp ni ci di leen ci topp di ci insister, jaru ko. Journaliste it mooy dafa war a ñëw kuy defar réewam nag, di indi ay xibaar yu baax yoo xam ne ni dina ci mën a jëriñu, mais nekkul di wax loo xamante ni mën na taal am réew. Yékini defaruma dara, Yékini joxuma dara, mais o séeréer refum séeréer la. Saa bi ma déggee nga wax lii rek daf may touché, sincèrement parler. Waaw, to ma sañoon daal nga bàyyi ko jàmbur, comme bëri na ba bàyyi bëre, mu ngi ci ay business am, keneen mu ngi ci ay business am. Waaw, ñaanante leen ngeen gudd fan. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu rek lañ amoon luñ ci wax.